Mu ngi siyaare suñu jàngkatu xasida bu mag bii di sunu sëriñ, di sëriñ Cheikh Mbacke Say moom Sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Chouaïbou, di sëriñ sëriñ Abdul Ahad mu yaakaar bu waay juram àddina ak alaxira. Amul lu dul Cheikh Abdou Lahad, ku ko xam te xam ko xam ne jaxasoo ku ne. Wax naa ko sëñ Hamzatu léegi rek, sëriñ bi ay ñaana ma fi jiitu, jëfa ma fi jiitu. Sëriñ Cheikh, yow ku ne xam na ne amoo ak jot benn yoon, ndax la ko def mooy la nga nekkal sa maam ja, te moom it doon jànkatu xasida bu mag a mag a mag a mag. Noo ngi ñaan jànkatu xasida yi yëpp ñaanal nu sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Chouaïbou mu yàgg fi lool ci daraja yi sëñ Touba. Li ma waxoon léegi itam, Cheikh Issa Diène mu baax mii di toppatoo sikki bi jëm ci barabu maam Cheikh Issa bi, daa wax baat bu am solo léegi boo xam ni ñun ab soññe lañ ko jàppee. Baatu bi yaa ñàkk ñaan saa boo ko déggee ci nit, loola mooy li normal. Mooy nun buñ munta waxante lu baax, yéenante ñu lu baax, ku am ndam ñu jàpp ne sa morom bu amee ndam nga jàpp ne yaa ko am, des nan. Ndax nii nu xaside yi def, kenn koo ci xam ne saw askan ñee nga ci kenn amut, nun jànkati xaside yi. Te yow ñëpp bëgg a mel ni yow, te sa juróom-ñaari maam ya nga soqi koo, ku ci ne yow yaa leen ëpp tur, gën leen a siiw. Loolu nag baaxul Sëñ Tuubaa, xaside yee ko def. Sëñ Bamba, fii nga toll wóor na la ne askan wi nga bokk ku ci ñemee toll amut, ku ci ñemee yenu yooyu responsabilité ci njaboot amut. Loolu baaxul Sëñ Tuubaa gi ak xaside yi la. Cheikh Abdou Lahad mi nag Yàlla defal ko xaas joo xam ne ñun jànkati xaside yi yëpp nangul nañ ko ko, mooy tawfeex jim am ci mokkal xaside yi borom Tuubaa yi. Léegi ci salle bi la ma fa fekk ci ay daawaayir kenn xamul nu mu toll, ñëpp ñëw di ko ziar si. Waaye li ci gën a daw yaram mooy lu ëpp daanaka lu jege 20 nit yoo xam ne kenn ku ci ne Cheikh Abdou Lahad Koundoul lay roy, ñëw di yëkkati, te Abdou Lahad barki dem moo njaay la, ñoom ñu ñëw di ko roy, mu wóor ko ne liggéeyam bi day des ba faw. Loolu tawfeexi Sëñ Tuubaa la. Waaye nag lamboo na jikko joo xam ne ku ko am foo nekk nit ñi jàpp la, fonk la. Sëñ Abdou Lahad dafa woyof, yëg ñëpp, jëmmi boppam ji kenn ku ci nekk mën na la ko jox ngir Sëñ Tuubaa. Amuk taalibe bi woyof lool, fonk boppam, fokki bokkam. Bis bii ay bokki boppam booy xool da nga naan ñoo ci ëpp. Bokki taalibe yi dañ laa nawloo. Sàllaaw bu ñu doon dem ba fajar kenn du dem ndax gisoo ko sa bis bi, moo tax ñoom ñëpp toog. Ku ne xam na ne fii sëñ Elimane Touré ma jàngoon daanaka mën naa jàngale ñëpp, waaye lépp yéene la. Si Moussa Niang mi yàgg la fi lool, muy jëmm joo xam ne buñ ko waxul ñëwal jàng du jàng, day toog durus ba noppi jug dem yoonam. Nii nu mel suñu melukaan yii, nanu sant Yàlla bu baax a baax. Xasida yi borom Tuubaa yi moo sóob loolu ci ñun, moo ko def ci ñun. Loolu nag li koy gunge mooy jikko yu rafet, jikko yu rafet. Loolu la ñuy laltaayale suñu xol yi Sëriñ Tuubaa. Bu ñu ko defee, mboolem li ñuy bëgg ci teraanga yi àddina danañu ko defal. Ma bàyyiwaat xel ñu xam ne lii ñuy wax mbirum àddina, xasida yi loolu taxu koo jóg. Nit ku am xelam ñaw tam nangoo liggéey te góorgóorlu, bu góorgóorlu Yàlla mën na ko may. Bu dul loolu da nga gis koo xam ne xëy na Yàlla moo doxalee nii wërsëgam, mu jàpp ne war naa def yeneen i pexe yi, waxtu jot ma di ko soññi. Yenn saa yi nga gis ko la ne sax sëñ bi dama bëgg nga wax ma ay secret ci xasida yi. Tey xasida yi nga xamante ko jàng ca démb ba tey, xasida yooyu nga xam xamu ci leneen lu dul loolu. Mbaa nga gis ko fi ni ñukk dem di jëfandikoo loo xam ne boo ko toppee ndey ja xaraam la def, lépp sobe la, ngir bëgg bayre mbaa bëgg aw tur mbaa bëgg ak yokk xaraam. Barke ci xasida yi mooy saa boo xëy di ko gën di bëgg, di gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Lu dul loolu de man xawma ko. Yaaram bii fi jógee léegi doxee na Daarul Xuddus ba Jaalibatul Maraaxib. Wax na ma ci làmmiñu boppam ne yoroon na oto boo xam ne oto bi li tax mu miin mbeddu Tuubaa yi, oto bu ni oto bi paan na fu ne. Bu oto bi bu taxawee duñ ko ñemee fay, ngir bu fayee oto bi du tàkkaat, ngir oto bu bon. Daaram ji ku ne xam ne daanañ togg daanaka àllarba ba àllarba lañ fay togg ceeb. Sëñ Cheikh mii xam na li may wax. Te ku koy roy yaa ngi koy roy ci kaala gu rafet ak mbubb mu rafet. Lu tax duñ ko roy ci jaaruwaay yooyee? Nun ñuy gone yu ndaw, te ku ci wër sa wër si woon, bu la sëriñ bi dimbaliwul mën ngaa jëfe ne ko sa dul noonu. Kon nañ xam ne dox gi du loolu. Suñ magi fulku yaa ngi ne ba ñuy jàng suñuy bàyyi sax juddooguñu. Waa xanaa kon ñoom amuñu barke, te yow yaa leen di romb may leen 200. Te buñ la gisee yow miy jàng, ñi ngi li nga liggéey allawtiku di jooy, di yëkkati seen alal di la ko jox. Koo ci gis yow, koo fi rombe, koo ci romb da nga naan xanaa kii yow da ngay jàpp ne sax yow dara nga. Waaw, kon nun bu ñu yoruti oto, yorunuy kër, dañuy jàpp ne xasida yi defatu ñun dara. Man dama gëm ne, wax naa ko barki de, maa ngi ci waxtaan si Ibrahima Gueye, wallahi lu ñu mën a am ci teraanga Yàlla nañ ko am, Yàlla nañ ko muurloo. Këri urus sax bu ñu ko mënee am nañ ko am. Waaye wallahi al asim, ku jàpp ne wenn arafu xasida, wenn bëyit woo xam ne teraangay àddina mën na ko firi amul. Ëllëg yowmal xiyaam bu ñu laltaayoo su ndeyjoor yii, Ba nu yoxos ci biir bàmmeel ci la ñuy xam xaside yi lam ñu defal. Sëñ Bamba li ñu doon waxtaane sànq mu di ak jub mooy li am solo. Sëñ Bay daa waxoon ne fii jant bi soyee fenk ak fii muy xalaw sow yilif ko ak gàddu mbatt yalwaani laa yemale. Sëñ Saliou Touré wax nañu ko, leeral nañu ko. Kon bu loolu amul, ko yoru sa caabi oto mbaa yoroo say kër, da ngay jàpp ne yow amoo dara. Yenn saa nga gis ci koo xam ne ci mbooloo mi fii day dem ba jàpp ne xëy na yëfi daa métti, daa war a seeti leneen, meneen pexe, bàyyi xaside yi nekk fi ñukk ne ci leneen. Amul lu gën a gaaw xaside yi, amul lu ko gën a gaaw. Dox bi nag doonut loo xam ne da ngay jàpp ne saa boo xëyee da nga war a am ay millions, boo ko amul da nga war a bàyyi seen teeti leneen. Xamante ne suñ biir yenn saa nga gis ko ne tarfet jadd jadd fi barab nanu doy loo wët sëñ Tuubaa, bëgg gi muy sëmbërtal ci suñ xol yi, muy bëgg sëñ Tuubaa gu yemut fenn ak sax ci njub, loolu addina dara mënu koo wecc. Te kenn ku ne saa boo xëyee yaa ngi bëgg lu baax di bañ lu bon, te loolu sëñ Muntaxaa di wax, xol yi di neex, nuy sant sëñ Tuubaa ba àjjana. Lii mooy teraangay xaside yi. Leneen li ci des lépp ndolleel la, bu ñu ragal dana ñëw. Lu nit ku baax di am danañu ko am. Wërsëg yépp ay teey, lépp a ngi ñëw, teraanga yaa ngi ñëw. Wax ma duñ ko am de, lu dagan ci ab jullit daañu ko gis, daañu ko teg fii ci bët bala ñoo dugg biir yowmal xiyaamatul akbar. Waaye nag ak waaye sëñ bi ku tëju di jàng xasida, ne xasida yi sëñ Tuubaa yi ngay jàng ngir soxla soo bëgg wala dërëm boo bëgg, sëñ bi loolu fanaa ni durus ba bët set. Sëñ bi boo ko amul nga ne naa seet leneen, nañ ma jox weneen tur wala nangam, amaana nga daje turu junni woo xam ne wala talsam boo xam ne sax xamoo lu mu doon. Ana lu jar lii ci àddina? Nanu gën a woyaat te xam ne xasida yi ñu doon jàng, sëñ Mourou Moussa doon ko jàng, sëñ Fallu, amut ab soppi ko, amut ab rax, xasida yii la. Waxuma leneen baaxut de, waxuma ñaan baaxut de, ku ca nekk te sellal ko te di ci dimbali jaam Yàlla te Yàlla tax la nga nekk baax na. Waaye nanu xam ne lii nu nekk mooy dara. Xasida yi sëñ Tuubaa yii ku ci nekk bul jàpp ne des nga ginnaaw, dara rawu la. Wallahi boo doon xëy di ñaan 20 it, jàppal ne sëñ Tuubaa dencal na la mbakar fegg woo xam ne yow yoo ko xamul, waaye bu ci tegoon sa bët doo bëgg a fanaan ci àddina genn benn bis. Wallahi alazim. Am na mbokkum teel yi mu dem ci nit di ko ñaan loo, mu ne ko yow de su ma la sañoon wax dama laa ne bu demate fenn di ñaan, xasida gi nga yor lu mu doon? Mu ne ko Mafaatihul Bichri. Mu ne ko xanaa xamoo ne boo la sëñ Tuubaa woon li nga ci gis, li nga ci def ci àddina, mooma di la may xéewal yu toll noonu, na nga bëgg jëfe ngay jëfe. Bu ko defee doo fi yàgg, da nga fiy jóge dem. Sëriñ bi da lay nëbbal loolu. Bu kenn jàpp ne ubbi ko woo, am nga ubbi ko bañ nee ci xasida yi lañ tijj ko, tëjuñu ñun. Ca la ñu amee wërsëg woo xam ne du jeex. Sëñ bi koo gis sa nawle ba nga nekkalan, bu la gisee buy def naka su dul noonu day nëbbutu. Ku la gis na la tàllal ma ay loxo te xamoo ko guddi, xamoo ko bu ci am ci yow yaakaar. Foo jëw nit ñi di la ëllëtiku ak di la tudd ka barkeelu sa jëmm. Wa sëñ bi ñii bu ñu doy lu ñuy doy ci kaw suuf xaw ma ko man. Li ci des nag mooy ndaw day nangoo muñ, nangoo liggéey. Ay ndaw lanu, ku ci mën a am pexe mooy yare ginaar defi ko, ku am loo mën a liggéey liggéey, ku mën a jaayi sikki def ko. Sëñ Tuubaa liggéey la ñu def ak jaamu Yàlla, waaye bu kenn boot say loxo yor sa jukki jàpp ne loo ñàkk gaayee la ko teg. Déedéet, loolu jaaduwut. Ku mën a jaayi kafe na ko jaayi. Nan waxante dëgg, ay ndaw lanu. Waaye xëy sëñ bi jàpp ne yow waroo def dara, da ngaa war a fastale. Jànkati xasida ba ngay topp amaana 20 000 ci poosam, waaye ba mu fay jaar fan la jaar? Man de teewe naa ñi may dégg, ñi ngi may dégg. Cheikh Ibrahima Guèye mii de ci ñu rajaskat yi ku ko ci jiitu amul. Teewe naa mu joxe ba mu lam yoran ci ay yére sax da ko mujj joxe, nga xam ne benn dërëm amu ko. Ay jaar waay la yoo xam ne ñun fan jaar du ngeen fa jaar, xalaatuñ ko. Man de rajo bi 20 at, 31 at ci tey ngi nii may téye rajo di jàng, te jàpp naa ne déedéet yooyu amul solo. Sëñ bay dane watayaaf kii fas ak ay jongamaa ne fi xol yi tey, toxal nañu Yàlla ak sëriñ ci xolam murit. Waa nun lim diiran muy ngërëmal sëñ Tuubaa min akbar ridwanin wa inda jundika, ngërëmal Yàlla ci xasida yi borom Tuubaa yi la nekk. Waa léegi ngërëmal Yàlla ku ko dëgmal, ndax jàpp nga ne mën ngaa am lu gën a rëy loolee? Boo fi ni ñukk di seet lu gën a gaaw dese ngaa xam, te ngërëm bu ñëwee lépp ñëw. Sëñ bay dane mébét yi ngay daba gën mboolem mébét yi la wër, ku jëm ci dex bu la kooku su ndox rawee loolu la. Sëriñ Cheikh Ahmadou mii di sunu sëriñ, ma nga ca daara ja la way juram nekkoon ba bind kayil boo xam ne addina sépp koy topp, muy kamilu Cheikh Blaat Sey, ca loola la nekkoon ba tey ji. Ku ko fekk yaa ko fekk, ca loola la nekkoon, boole ko xasida yi, ca dox googu la nekk. Te luy teranga tam Yàlla ci moom sëñ Tuubaa dana ko defal. Waaye bu ñu yàkkamtee dañuy dugg ci duñu wër te dugg. Waaw nun ñi bu ñu waxantewul dëgg, nun ñuy jàng xasida yi, bu waaye ne woon fële ngeen kii damaa yab wala di noonu. Maam Cerno bi muy toll fii bi ko sëñ Tuubaa di dénk yoon wi amul 40 at, 30 at ak lu topp la. Te lim daan bay di ko jëbbal sëñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll. Pexe mu nit mën a def ba mën a amub xaalis laa wax. Sëñ Muntaxa ngi woote jumaa ji, sëñ bi dañuy durus de, waaye nañuy joxe addiya de, lijjanti yëpp xaalis laa wax nag. Nu ko waay mën a defee na ko def tem sell te lew ñu jox ko sëñ Muntaxa. Ndogo yaa ngi ñëw, Baay Faal yaa ngi nii. Buñ fa doon joxe téere baax na de, waaye ay ginaar lañ fiy joxe, di xëy di joxe ay nag di sëñ bi addi. Loolu da nga naan ñi fu ñuy jële lii, dañ koy liggéey di ko ñàkk. Nañ waxante dëgg te wër na sëñ Tuubaa, lu ci waay ne sëñ Tuubaa dana ca def barke.
Gerte palaatu gerte caaf ku ci nangoo xaar Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dana la ci fekk. Jànkatu xasida wër sa ragal dara te ak a yàlla te rafet te jekk. Buñ ko waxante wut nag dañuy wooy wooyalante suñ biir, jàpp ne lii waruñu koo wax te jaadu na. Ay ndaw lanu. Soxna ku ko bëgg da nga ci ñàkk ab xaalis, kenn lu ko may ci mers. Nit da ngay xëy bëgg soxna fekk ñàkk lum te dafa tax. Seydina Ali ba mu bëggee doomu yonent bi dañ ko ne da ngay jaay sa mbubu mii joxe loo ca ne. Nañ waxante dëgg. Addina si ab laat dafa wax ni yàlla defu fi dara. Kaaba gam fa li fi jëkk na nekk bi tuufaanam wax mi dëkk yi da koo yóbbu. Am picc sax bu bëggee dëkk day tàgg. Waaye nun yéene ji ñu am ci bëgg jëfal Sëñ Tuubaa, ku ne yaa ngi ñaan yàlla am yi xéewal ba jëfal Sëñ Tuubaa. Loolu da nga koy xaar fenn. Da ngay xaar Sëñ Tuubaa ci nangoo dem mene berew ji. Da ngay xaar Sëñ Tuubaa ci nangam. Soo bëggee durus xasida nga yeewu fajar 5 heures de matin di durus di durus ba 8 heures nga xëy dem liggéey. Waxtu wooy feex yoraat sa jukki di durus ba bët set. Njuum te day am yenn saa yi. Day xam day jàpp ne nit ñi dañ koo weddi, dañ koo bañ, te fekk ne moom moo def erreur boobu. Moo def erreur boobu sëñ bi. Oto yii ñuy war ñun ñoo ci gën a war a dàq war ñëpp. Nangu naa ci El Hadji Mbàkke mu ne mbubbi urus bu ngeen ko amoon sax na ngeen ko sol ngir terale arafi xasida yi Sëñ Tuubaa yi nekk seen dënn yi. Ñun ñi ku ci ne am nga yéene joxe oto, am nga yéene joxe kër. Waaw, loolu buñ toogee nii at yi day dem, at yi ñu toll nii am doole am kattan ci lañ mën a liggéey. Dañuy dem tuuti, buñ ko defu dañuy dox tuuti ñu tàllal loxo ñu dinu dimbali, te loolu dara jëru ko. Te addina ji daa war a wa amal li axirate ka annaka tamuutu gada, waaye wax amal li dunya ka annaka taishu abada. Sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu ñu waxoon ne garab gi boo koy jëmbat balaa ngaa noppi saa taxaw sax yooyu jëmbat ko ngir yàlla. Lii Cheikh Mouhamadul Mountakha soññ suñ am saa ngi soñ ñëpp ci addi yi, te ko fa ñëw loo ko mën a jox danaa la demal wuti addi yi. Barki démb rek bi ñu joxe nag yi, ku ne moo la wol boppam direct téléphone. Sëñ Ibrahima loo ngi nii di ma dégg. Nag wam nar na joxe poroxaan, sëñ bi da koo wéef ca saasa, am mbokk fekk na ko nag wu boo reyati poroxaan maa koy def, waaye lam joxe yor da ko jox sëñ Tuubaa. Nii la dañuy nangoo joxe sëñ Tuubaa liñ am toog. Waaye nag bu ñu waxante wu dëgg dañuy jayante. Giñ naa ci sëñ Tuubaa ku ci def nii Abdou Joxaane def, xëy sam xel na ci café nga ne naa ko segg di ko jaay wala naa ko yor di ko jaay murid yi, sëñ Tuubaa da koy jënd. Sa instant ngi nii yori sikki am nee ngi nii, nañu nite te bañ a doon ni dof. Loolu yàqu dara ci murid gi, da koy gën a taaral. Waaye boo demee ba jàpp ne yow complexe nga ko wala jomm nga ko, da nga nare sa nijaay sa nijaay wala sa mag ju yërëb xaalis mbaa sa baay naa defaluñ ma dara, dañ maa weddi, maa man sëñ Tuubaa dana ma teral. Déedéet, da ngay nax sa bopp. Nan waxante dëgg te bàyyi caaxaan yii. Ay gone yu ndaw lan, ku ci war a jàng ni université jàng jàngil, boo noppee soxla nañ la. Yoonu murid dañoo soxla ay ingénieur yu tabax dëkk bi, def ko ay ndox mi di jaar ci kaw ak ci suuf. Moustapha Niang mi baccalauréat yàlla daa jàng ba am bac. Maa ngi jégalu nag ci guddal gi, waaye xam nga waa ma ngoog damaa bëggoon rek ñu laay biirante tuuti. Man xasuma kenn, amaana sax néewuma ci dara, waaye maa ngi wat ci sëñ Tuubaa ne lépp lu ma wax ci ab rajo di ko digal ab murid mu dee joxe le mbaa liggéey, maa ngi ñaan sëñ Tuubaa, néewuma ca, waaye maa ngi ñaan sëñ Tuubaa ne ca loola. Te damaa bëggoon rek, damaa bëggoon taar bi dafa rafet. Ngóor sii ab laat mi suba ku bëggoon oto boo bëgg mën na la ko jaay, te ñu bari xamuñu ko. Gis naa fii ñoo xam ne ci ñun du ma wax nag, ñu ngi yori tool investir ca loo xam ne te buñ ko waxoon da nga naan déedéet. Bu ñu naxante suñ biir, ñun ñi ngeen jàppee ay mag, ñu yor njaboot goo xam ne tol nañ ni yéen, ami doom yu sëy, yore ay sët, du ñuy gone ci njàng mi de. Ku ci nekk yaa ngi ca dara, dañuy waxtaan. Day tax bam mi daami tool yor ñeenti soxna leen dundal ak yeneen ak yeneen ak i xar. Sëñ Moussa Mahamadan boo demee ca benn siram bële fekk fa xar yoo xam ne da nga naan déedéet. Non, dañuy waxtaan tuuti, nañ ma jéggal ci kaddu yi. Ku ma blessé wala nga jàpp ne dama laa xas, na nga ma ko jéggal ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Wallahi labiré dong laa ci jublu. Damaa bëggoon ku fi jógee na nga essayé def dara. Barke sëñ Tuubaa loo nekk yàlla dana. Sëñ bi daf ne wajal li ahli shar'i wa tijaara i'anatan wa yahtawul busaara. Yàlla maa ngi ñaan ñi yëngu ci njaay mbaa bay, yàlla na saa borom defal leen barke ca loola ñu nekk. Loolu sëñ Tuubaa nu ko ñaanal. Kon nan jugee, nan nugoo jóg dem ci commerce bi, nan nugoo jóg dem ci yari ginaar yi, dem ci tool yi. Ko mën a dem ci daara ñu di la fay nga ne ca. Boo ko booleeg jukki bi day gën a taaru te day gën a rafet. Waaw, ndeysaan, jërëjëf sëñ Cheikh nee na bég na lool. Bismillah.
Sëñ.